Xam nga ne kii du n'importe qui.
C'est vrai.
Moindre indice boo fi waxee, non seulement naa joxe sa numéro, mu porté ji la plainte.
My bestie, non, duma def loolu, my bestie. Lu dama am benn problème rek boo la bëgg a wax mooy.
Ok.
My bestie, yow yaa ne du testé, mais man dama tiit, my bestie.
Lu tax?
Awra bi dafa ngand torop, my bestie, te chaque jour damay envoyé, su xëyee suba teel daf may envoyé message di ma jaawale ne ma bonjour, yaa ngi pare et tout, di ma tiital, my bestie. Wala laay def.
Të të të.
My bestie, jàppale ma, dama tiit rek moo tax ma woo la.
Nu naan kalla, déggal moom nu bëgg kaa naan ma kalla bu ma la bloqué day ko boobu ma ko dee naan ma kalla. Ma chérie, nooyil tuuti, kii Yàlla bu mu dee ci live bi. Waa kon waa ji loolu la ngeen baale, kon danga koo testé gis wala testé photo?
Dafa kaa testé, my bestie, affaire bi toll loo xamante ne nii te chaque jour daf may.
Non, testé bët ak bët, ma chérie, déglul, ma chérie, déglul yow tamit.
Bët ak bët, oui, bët ak bët, my bestie, moo tax ma woo la di ma.
Tegoo ci bët?
Teg naa si sama bët man moo
Teg nga ci loxo? Waa, comme teg nga ci bët, teg nga ci loxo.
Waaw.
Ñaata nga la may?
Trois ak loolu des si kanam lu bëri beneen. bu ko mën a jàpp mais.
Te daa dijj. Te daa dijj.
Billaay, my bestie, dafa dijj kay.
Moom mii noonu la feesa la kaljon bi feesee.
Billaay, my bestie.
Waaw, ma ne ko kon kaljon bi daa fees dell, ma ne ko kii mooy gor waay. Oh, ok, ma chérie, waaw.
Te my bestie, man mosuma xam góor, loolu mooy sama problème.
Ah, léegi moom lu mu wax, waxuma loolu de, lu lan la, da ngeen di tëddante nii rek en tant que copain copine wala da ngeen di sëy?
Te ñu dama daf may takka, mais léegi affaire bi dama ko testé, affaire bi ni mu toll moo ma jaaxal.
Kii de war na laa war a mën a takk, sa bamba de maase na de. Kii de bu la takkee sa bamba maase ñaw. Ma chérie nag, ah, nee nañ on peut pas avoir le beurre, l'argent du beurre, la crémière ak nag biy defar meew bi ñuy defaree beurre bi, xarit, yooyu yëpp mënoo koo am. Vache bi, crémière bi, le beurre, l'argent du beurre, yooyu yëpp day ëpp ci yow. Ah, boo lekkee avance moom foog nga sëgg bëre, ndax kii dafa liw, kii du n'importe qui, dafa liw.
Mais my bestie, ma pour tiital yi may tiital nag pour lan? Dama yaakaar loolu daf may.
Tiitalu la de, dalaa wax lu nekk ci moom rek. Góor gu wóolu boppam la rek toog. Ma ne ko góor gu peese tubayam la rek, sentir ne tubayam diis na gann rek, mu war koo mën a exhiber nii rek, wane ko nii ci njëkk ak teraanga rek, di la ko xoy nii rek, wala li la loolu la rek. Àdduna am solo, ku yor lu rafet danga koy wane, ku yor lu baax danga koy wane, noonu la.
My bestie, doo ma xoolal solution laa bëggoon.
Ban solution nga bëgg, xarit? Xam nga yéen ñii ñu ngi tapote, yéen a tapote, ñii ñu ngi tapote, yéen laay muté. YouTube dinaa leen muté, dinaa leen muté, je vais vous muter wala ma bloqué de. Bon, je peux pas vous bloquer, mais naa leen muté. Ma chérie, demal nga sëgg bëre, wuy ma, bàyyi ko, awra bi dafa rëy torop te xajul si sa taat yi, dalay yàq de. Dama xooli feneen te wuy ma, góor ñi bari nañ fi moo bàyyi ko te wuy ma.
My bestie, kii dafa baax si man de.
Non, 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 baaxul ci yow. Kii awraam bi dafa rëy torop pour yow, te boo ko bàyyee, passe ma numéro téléphone am, ma am ku ma ko may. Bàyyi ko, kii baaxul ci yow, ma chérie, day yàq sa taat yi de. Hee, baax na.
My bestie, bul bàyyi li ngay def, dama bëggoon solution rek.
Non, solution laa lay utal, ma chérie. Xam nga yenn tiitaanga yi baaxul. Kii ku bon xol la. Lu tax mu lay tiital ni? Eh, kii du góor gu baax de, góor gu bon a ngi nii waay.
Cool bi.
Jox ma numéro ma chérie, wuy ma, bàyyi ko. Gis ni ki tey woo ko ne ko suñu relation na fi yem, parce que genre awra yi man mënul dugg sama taat yi, mooy yàq de taat dëgg. Ma ne ko yàq de taat yaa ngi nii di doxantu ci société bi.
Ok.
Boo wàccee, envoyé ma numéro, dégg nga, ma am ku ma ko yóndee. Moom dina ko mën a dëkku moom. Ñun ñëpp a koy dëkku sax. Luy doolu kooku bu ko dëkkuwul sax, man ma dëkku ko à sa place, pour te dire que ne alalu waaj yi ñun foog ñu lekk ko. Dañ koy lekk nii, ñun dañuy dëkku, ma chérie, ragaluñu loolu, dañ koy dëkku.
D'accord, pas de problème.
Dégg nga, ma ne ko waa ji dafa ci genre alal yi doo sax posé wu la question kii lu mu la def da koy jar. Ma ne ko alal jee tuuru, wàccal gaawal.
Maa jaaxle en fait man le problème en est que sama ween yi cusi dañoo rëy, comprendre nga?
Waa.
Dama see complexé comme bu ñu nekkee entre femmes sax, entre jigéen ñi, damay bañ a summeeku nit ñi naan yow sa cusi rëy na de, ba pare sa ween yi dañoo ndaw. Comme
Sa cus yi ban façon rëy la fa rëy noonu, xarit?
Comme dafa dijji, xaw ma ba xam malformation la, xaw ma ba xam.
Ah déet xarit, yónnee ma kii bi ma xool photo ko ma xool.
Xaaral.
Ah, photo ko ma xool ba xam ne rëy gi ngay wax mu nga ca wala rëy bu kii.
Sama benn cousine, xam nga lu ma wax? Nee na ma yow de ku dem xam nga góor sa ween yi ni mu kiiwee nii, sa cusi ni mu rëyee nii, nga mel ni kuy nàmpal. Depuis boobu ba tey nag affaire bi daf
Kii de bu du woon TikTok lu muy tëbal live ma won leen ay weenam yi ni mu rafetee.
Ba pare mënuma see wax.
Wóor na Yàlla, ween yu rafet, ween yu taxaw. C'est vrai que ween yu ndaw la yor, mais ween yu taxaw, ween yu frais, ba pare cus bi ron ñuul, ba pare rafet, set wecc. Moom mooy complexe sa ay cusam. Dégg ngeen, nee naa leen bu TikTok dul woon tëbal ma wan leen ay weenam. Merci. Ah Junior, mbaadu ween yee tax nga yóndee cadeau Junior. Junior, am na góor yu bëgg ay ween de, boo tuddee ween rek ñu jëfaru. Ah Junior, maa ngi lay duulal fii te dang maa may cadeau. Bu ma ko jàppee nag ma ne ko bu ma noonoo. Ah Junior, ween rek Junior yóndee kii. Ah ni ma ko décrire, xanaa danga cee kontaan. Waxa sa dëgg, danga cee kontaan. Damaa mën a décortiquer nag, ay lay la laa kenn du man ci décortiquer. Junior dafa ah yii maa ngi bëgg a yabee la gi dugg nag sama diggante ak yow. Xaama yem fii ndax damay maam damaa yabaate. Waa ma chérie, waa.
Besti kon ween normal laa yor.
Xarit, sa ween yi de lu dul rafet gisuma ko ci. Merci tulli. Te yow xam nga ma chérie, say ween bu rafetul woon, gis nga nii ma toogee di ko waxee nii, nii laay toogee ne la carrément ween yi ragaluma loolu. Waaw kay.
Xam naa loolu wallahi, moo tax.
Say ween ma chérie, wóor na Alxuraan karim, lu dul rafet man gisuma ci benn sikk. Say cus bu rëyoon ba ëppatalaw, dinaa leen ne wax dëgg Yàlla complexe la. Sa weeni bis boo góor mës na koo gis wala góor mësu koo gis?
Góor mosu koo gis. Ma relation à distance laay gën a dund.
Sa xarit boo sa ban xarit moo la, sa xarit yëpp la koy wax wala kenn dong la?
Moom moo ma ko mos a wax, sama cousine la.
Sa cousine la. Waa yow ma chérie, nee naa leen booy xool say noon, say mbokk yi njëkk a jeex, wóor na Yàlla.
Wallahi jour boobu damaa ruus, fekk suñu jànk bi mi ngi fa, moom tam mag la, mu di ma xool rek ma naan ndeysaan, xam naa dina yaakaar ni sax loolu.
Kooku bu ma chérie, yaay sa cousine de laa teg bët. Moom ana ay weenam? Xam naa ña nga ca tànk ya. Ana sa weenu cousine yi?
Musuma gis ay weenam, ñun ñaar dëkkuñu woon.
Ah déet ma chérie, yow ban ñàkk fayda la sa cousine bi liir si sa kanam gi ba war laa yeb ni?
Dama demoon seen kër yéen.
Waaye yow gis cousine, gis nga samay ween, nga ne ma sama cus yi dafa rëy torop, këri góor xaw ma lan ak lan. Waa cousine, man tam dinaa gis sa sikku ween. Ah sa ween yi moom xam nga ne du bu kiiwul sax ma duulal la, ma duulal la di. Ah affaire yi fii la toll, ku corote sa xol bi nga corote bosam kaa bi fii la toll di.
Merci beaucoup, yal na Yàlla fay la.
Xarit, bis boo jàkkaarloowee góor, wóor na Alxuraan karim nga xam ne yaa yor ween yu rafet ba pare sa teint set. Ah yaa ko fa am, wàccal yow, lii du kaa xëy.
Merci beaucoup Besti, jërëjëf. Amoo morom.
Sa cousine boobu dafa jalouse de. Yow mbokk yi nga xam ne ñooy suñu noon number one. Ay noon moom boo koy wër jeexal ci sa mbokk yi di nga fa gis 10 wala 20, mais duul waaye noonu la xaw a mel. Ii allo.
Oui, mais merci.
Oui.
Ça va, naka?
Waaye yow xale bu góor bu sànq bi doo ñëw nga andil ñu.
À 28 ans, mais mosuma xam jigéen.
Waa.
Et parfois damay am sentir bu bugg sekk ak jigéen, mais mooy loolu, damay ragal.
Looy ragal?
Parce que musuma ko def, mooy loolu.
Am nga 28 ans nga wax. Am nga 28 ans.
Waaw.
Lu la teree nga takk jabar?
Dara. Que dama gisul ko ma bëgg, loo tax.
Xanaa doo génn, kenn nobu la, dangaa ñaaw xanaa?
Ah.
Xanaa dangaa ñaaw?
Non, même.
Da boo nga.
Ouais.
Wóolu nga sa tubay?
Ouais, bien sûr.
Damay laajte rek ma sama xarit nag, damay laajte rek, sa 28 ans nga am, sama petit frère nga.
Waaye woon naa sama tubéy, mais juste dama téye sama bopp.
Yow da ngay raxas, nit ñi dañuy raxas di def tour du monde, yow nga raxas di denc, am nga ci droit, sama xarit. Mais moom lay wax, bu dee wóolu nga sa bopp, am nga xaalis boo takkee jabar. Xarit, takkal. Takkal, ndax bis boo takkee ma sama xarit, nga dugg ak sa jabar ci biir néeg bi, mu def tuunu neen. Wóor na Yàlla, doo soxla sax di woo bés si naan ko nii lañ koy defee ak nele. Booy tëb ci kawam sax doo ko tey. Am na ku dóor sànq, ku dóor jabar ji ba lelle ay tuñam. Am na sànq ku dóor jabar ji ci laalante de, laalante première fois, am na ku ci rey jabaram. Loolu laa lay bañal, ndax góor gu yaru nga may niroon.
Waaw, dëgg Yàlla boobu dama koy bëgg def sax, mais mooy loolu, damay kii.
Non, bul def, raxasal, dencal, dencal, dencal. Góor jigéen ñi dañ lay caqat caqatee te fra dencal, continuer di denc, mais takkal balaa làmbaay di ñaaw, parce que gis nga envie boobu ngay am, sa nëq bi di néewee ka rees noonu, loolu baaxul ci yow de.
Ah d'accord, incha Allah, dégg naa.
Bi parfois boo demee sa nëq bi di néewi néewi noonu ba mu ëppatalaw, mun ngaa mballu xaw a vider la poubelle. Góor day vider la poubelle si.
Ok.
Yéen a ngi ree, mais ah, bul daw, mu ngay daw di.
Non, dama nekk ci maa ngi ak
Coupé dafa timide, li ma koy wax nii da koo nekk di gêner.
Jigéen ak ñaari jigéen ak moom, man moom daal day formé na si biir gi daal.
Waaw.
Comprendre nga léegi moom.
Attends, attends, pause, pause, pause. Ñaari jigéen ñooñu, yow la ak keneen wala ñeneen ñaar?
Daf ma ko bëggoon def. Comprendre nga? Man jabaram. Léegi ma bañ ba tëdd sa naaj ba léegi nag instant.
Yow lan nga, copine nga wala jabar nga?
Du ma copine, jabaram laa. Daf ma takk, ma lew ko dong. Man waa ji xaw ma ne moom si yooyu lay dund. Léegi nag.
Yow da nga am wujju?
Aw ma benn wujju. Amoon na, njëkkoon na am jabar mu divorcé. Man maa dëkk ak cinq doomam. Comprendre lu ma bëgg nag ni ma koy may, mais loolu man du ma ko defal. Léegi nag dafa am lu ma ko def ci samedi bi, comme moom dafa bëgg di génn ci biti di taxawaalu ji. Léegi samedi bi dama ko def loo xamante ne waa ji balaa muy tëdd ak man sax day seetaan porno, day seetaan kii vidéo yooyu yaa
Vidéo laalante waa, dafa tiit.
Waaw, day seetaan vidéo laalante, te man bu may laal man day xoolaale vidéo yi. Léegi bu bëggee daan yow da nga ko naan imaginer nga may tëddee di tëddee di tëddee diw. Léegi nag loolu dafay daal
Nga may tëddee di tëddee kolle wala di tëddee anti.
Waaw, di tëddee kolle. Léegi nag samedi bi ci guddi ma bàyyi ko ba muy nelaw. Xam nga góor dafa fiir.
Waaw.
Ma simmeeku ba set, diw sama yaram lu neen ba mu tooy, jël sama benn affaire boobu noonu rek, seen affaire bi en kii bi, caoutchouc bi.
Vibro yi wala ka awra kawshi?
Awra caoutchouc yi. Ma fexe ba yeeka daal, teg sama ay pono, toog di fo.
Teg sama film laalante fii dina tëbal lay.
Musuma koo def, mais Waaw, su film laalante toog di fo. Dama ko doon tooñ noonu rek, waaye bu gisee waay.
Bàyyi leen loolu ngeen di tudd ci français, day tëbal live. Maa ko gën a mën a wax ci français, waaye ci olof laa ko wax, parce que TikTok day bañ yooyu. Non, ñii di bind lay wax.
Waaw, léegi waa ji gis ma rek daal di ma li nga def nii c'est très grave. Xam nga dafa fiir. Moom moo mag, magee na ma 24.
Nga jël awra bi def ko la.
Di fo, di ko di exprès, di simuler, yëguma dara.
Di ko def sa taat yi, di génnee, di def ay mbir.
Waaw, dama doon xolam laa bëggoon laal pour wan ni ko mënaloo ma dara, yaa ngi foofu, mënoo ma satisfaire.
Waaw.
Man xale laa, loolu laa ko wax.
Waaw.
Léegi nag waa ji nag depuis ba ma ko waxee loolu ba léegi, balaa muy nelaw 4 heures du matin du nelaw. Te moom mooy njëkk yeew, du lekk, du naan. Dama ko bëggoon wan li ma def, li muy def si mbedd bi noonu la ma méttee, ma bëggoon ko def en retour. Moo tax ma defoon loolu guddi boobu.
Waaw.
Léegi nag depuis loolu waa ji tudd ma, taasu ma ni la may rombee, ndax foofu ma doon foo si biir kër gi. Loolu man maa ko tay.
Waaw.
Waaw, loolu man maa ko tay. Léegi awra boobu nag moom da ko jëndoon pour man moom bu ñuy foo mu may dugal ci awra boobu, di dugalaale awra boobu pour lan? Bëgg maa yaawi xale bu tuuti.
Attends, attends, mais yow, mais kii moom cas sur cas te du ci bàyyi xel.
Ah, kaay de dafa.
Xaaral ma chérie, xaaral, xaaral, parce que kii day andi cas ba nga foog ne cas ba jeex na, buy daaneel dugalaat ci beneen cas bu gën a danse boobu muy yéenam. Xaaral ma chérie, xaaral, parce que bu ma eggee foofu am na question bu ma lay posé. Yow mii, li ma la xamal, bon, li ma la bëgg a duulal sax laa la am envie wax. Moom mii Collé nee na day sëy.
Waa.
Sëy ak xale bu góor ba. Xale bu góor bi nag moom la ka neex. Collé waaw waaw yi bàyyi ko ngir Yàlla, ñii laay waxal waa Tim Top Cas.
Ah, dëgg la.
Merci. Léegi moom mii xale bu góor bi ma ah ba ngay sëy si boobu, aawo ba mu nga fa woon avant muy divorcé?
Aaw ba dem na. Dem na.
Mais ba nga ñëwee, ba nga sëyee, aawo bi mu ngi fa woon?
Nekku fi woon, boo fekk na ko mu dem.
Ok, ba nga ñëwee aawo bi dem na. Moom ba mu sëy see nii, ma chérie, bàyyi ma ma duul tamit.
Li ma la war a wax bari.
Roi des kacapans lay sëyal. Cela veut dire moom daal borom këram balaa muy mën a sentir ne góor la te mën na rek. Nee na il est bien éduqué. Waaw, loolu moom c'est clair et net. Ndax man éducation gaynde lañ ma jox, kon moom laay jox Tidiane, ndax sama yaay ñemewu ma ko woon. Mu ngi noonu, mes bébé. Léegi nag ki muy sëyal nee na magee na ko 24 ans. Nee na nag moom xale bu góor bi balaa muy mën a sentir ne góor la rek, macha Allah rabbi, wax dëgg Yàlla, muy laal ñaari, muy laalante ak ñaari jigéen. Waaw, moom daal day bëgg bu roofee fii ba xale bu góor bi ne waalee, nee na mu rocc roofaat feneen fa ca des. Waxu ko nag maa ko ca duulaale. Ndax noonu lay mel. Léegi nag nee na moom mi yow Collé, sama question mooy noo def ba xam loolu?
Ba xam loolu da xam nga daf maa mayoon benn portable, fekk portable bi dafa fàtte woon effacé yi si nekk.
Waa.
Ma gis si moom mu def si ay vidéo ay xale yu jigéen laalante ñaari personne, mu Yàlla may ko fit boo xamante ne mu ñëw di ma ko proposé.
Moom moo doon laalanteeg ñoom wala vidéo bi mu jëlee ci internet bi la?
Du déedéet, moom moo doon laalanteeg ñoom, ñenn ñi ay xatu papaam seen doom.
Non, dégguma, nga ne ñenn ñi?
Dama ne ñi ay xatu papaam seen doom.
Ay doomu xaritu papaam.
Waaw, moom doxul di bëggante de, moom na leen boole rek laal leen. Moom da lay jël ñu la dama lay wutal coach, boole leen yéen ñaar ngeen di foo moom daal.
Vidéo yo mu jàpp xale jigéen ñi di leen def yu doy waar.
Te xoolal, kilifa la, kilifa gu mag la.
Ok ma chérie, léegi def na leen yu doy waar, filmer leen, mu garde vidéo ba ca téléphone am. Téléphone boobu nag moom la la jox. Yow nga utiliser téléphone ba far nag supprimer wul données ya. Yow ba nga dugalee sa puce rek lépp nga récupérer waat ko.
Man xam nga dama sob sama reflet.
Ci nga jot.